Dikkati naa. Président Diomaye ñaabar ñaabari na ma naan Tribune yéen kaay fu mu jëm, mu naan man fenn, xanaa taxaw koy dëggal boppam, affirmer autorité am ci kaw Ousmane Sonko. Yéen kaay bi des média bi naan man tension, Diomaye ngay ñëw dal seen kaw. Ma ne ko président, yéen kaay baa nga naan man grande interview daal le président de la République maye, ma ngay naqarlu la nga xam ne mooy yoon wi Pastef ñaabar ñaabari jël ci itam. Ma nga naan Sénégal soxlawul ab messie, Sénégal soxlawul ab héros. Matiki wala mu naa ma demal rek, ma naan kon ay cëkkoon. Président mooy wax ba tey de, ma nga naan Sénégal soxlawul nag ab guide ak bu mu mën a doon ci révolution bu mën a doon. Moom président Diomaye ma nga ñaabar ñaabar yi naan Pastef seen yoon baaxul, tiggi leen ko, ndax bu ngeen tiggiwul seen tànk ci xaajaloo goo xam ne maar day taali képp nag ngeen nar a mujj. Sud Quotidien naan maan loo ci manti déggit, moom président Diomaye e tikki na masque ba teg fële, wax ay bal daal daanaka ci réew mi. Las yéen kaay naan maan moom président de yëngal na gësam Ousmane Sonko te naan kon Pastef sama ñaari loxo yii laa ko tabaxee. Ma nga ni gees barki Dembo Njaay la nga xam ne wote nañ ko ci Assemblée nationale, naan majorité parlementaire bi man président comprendre ma leen. Professeur Moussa Diaw naan dara, moom président Diomaye la mu bëgg moom moo di nguufaan ci Pastef la Yaya Jammeh defoon nag waa Gambie, woote guerre ba mu ñëw mu daw làqu kanilaay. Daanaka lii la président nara woo gaa yi dar dareeg ñoom ba ñu ñëw, mu wàññe ñenn ñi nguufaan ca Pastef, waaye dafa nekkul mën naa nekkam déet. Moussa naan ba nii daal jàppal ne nekkul. Le Quotidien, Le Quotidien naan maan loo ci manti déggit, moom président Diomaye daal woote na indépendance am na ko te dëgg-dëgg yikki na ñaari loxoom naan ca moom boppam fu ko neex daagu. Te ni gees premier ministre naan décret la fi teg de, bés boo xam ne nag wóolootuma la, décret it moo la fiy tibbi fa yallaahu. Le Soleil yéen kaay naan maan diggante koom, diggante justice, politique, dialogue, Pastef, diplomatie, waaye tam rapport am ak nguur gi, président Diomaye niki barki démb amul lu mu leeralul. Yéen kaay bi naan maan loo ci manti déggit, moom président ma ngay dalal xel ya te naan premier ministre ma nga am sama confiance dañagul. Walf Quotidien naan maan loo ci manti déggit, président Diomaye mettre na les points sur les i. L'Enquête naan maan en tout cas amul wiiri wiiri de, président daal daanaka xattar bi ba biir weex la def, teg ci suuf leeral yépp. L'Observateur naan docteur Abdourahmane Diouf daal ma ngay xamle ni amul dualité, amul cohabitation, lenn loo xam ne ñu ngi koy xalaat daal amul. L'Obs naan maan waaye tension, askanu Pastef ci boppam mu aw président Diomaye gi tiital na leen ba maar day taali. Mana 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 goo xam ne jeexul dakkul ci interview gi yépp e mana mana tëggul Pastef ah gaa yaa ko xamal. Yéen kaay bi naan man Abbas Fall, Birame Souleye Diop, Ismaïla Diallo ña nga chargé seen camarade de parti ba maar day taali. Les Échos yéen kaay naan man loo ci manti déggit, moom président Diomaye nguufaan na ci Pastef mel ni ku ko defub yëfam. Lieutenant yi Ousmane Sonko dar dari dal ci kawam ba maar day taali. Moom président Abbas Fall, yéen kaay bi naan man ñaabar ñaabari na yenu combat ba, ma nga naan kon mën a mën a gi mani la tegul Pastef, mën a mën a gi daal daanaka nganda ngandalu képp lay jur te Pastef nag dinañ ko tëggaat personnifié ko nag méngale ko Ousmane Sonko. Birame Souleye Diop naan parti bi kenn dafay ëppalewul kenn. Aïcha Touré naan fi mu toll nii nag def sa bopp gardien mbaadu obligation. Ousmane Sonko fëgg dënam naan dama fier ci nekk président bu parti bii di Pastef. Pastef dañu koo créé, taxawal ko ci adversité. Ousmane nga naan taxawal ko ci ay ñaq ak coono yoo xam ne maar day taali. Vox Pop naan man tension, Ousmane Sonko lancé na benn pic président Diomaye, ma nga naan kon ña nga xam ni fi mu toll nii ñoo bëgg dëddu Pastef ñaabar ñaabari del si it di buuxantu place laa fi gis de, ndax coow li mani la affaire bi Pastef la. Te naan militant yi kenn ëppalewu leen mérite ci parti bi, te naan leen gàcce moom duma leen ko teg. Bilangu 2 at yi ma def ci bopp nguur gi, man Ousmane Sonko naa ñaabar ñaabari teg ko ci réew mi. L'évidence yéen kaay naan man 40 at la moom président Diomaye, waaye ma nga ñaabar ñaabari ci ay mbaggam yaakaaru askanuk lëm, rawatina nag yaakaaru ndaw yi nga xam ni ña nga bëgg it ëllëg gu ñoŋ. Ba tax na ci itam ña ngay mbëkk géej jaag def yeneen ngir seen ëllëg. Waxtu wa président Badio Camara doon wax mën na monter ci bopp à tout moment ba xaajale, waxtu woowu la ñu toll. Waaye président, l'évidence naan maan ma ngi ca ànd ak sérénité. Le Point ci naan maan loo ci manti déggit, choisir république bi du ab trahison, te posture bi peuple bi dañ ko doon xaar yàgg na. Thierno Diop ci Tribune yéene kaay naan maan loo ci manti déggit, moom président Diomaye ak Ousmane Sonko ñaari gardien de la confusion la leen dippee. Thierno nga naan moom premier ministre dafa assumé ni day nekk ci régime bu cohabitation, foofu nag la confusion ba nekkee. Thierno nga naan ndax sunu constitution ci boppam régime bu cohabitation ci boppam la prévoirul. Peuple bi nag dañoo war a taxaw di seetaan ñii di leen nax wala dañoo war a rëng-rëng yëngu à tout moment. Ma daana kan ci La Dépêche naan tension, koom gii ñu bëgg ñaabar ñaabari def suñu xel naan ma nga jëm ca kanam, dara amu ca. Bor baa nga explosé ba maar day taali. Souveraineté gi nga xam ne ñu ngi ñu koy jaay mani la naxee mbaay la. Relance goo xam ne ñu ngi ñu koy wax daanaka mënta nekk. Juriste bii di banquier, moom it parti bii di dund def na analyse goo xam ne roñ-roñi gëm rek, critiquer discours officiel ba, choix budgétaire yi nga xam ne imposé nañ ko. Ma daana naan dara ci guuta la nu jëmale, waaye.
Waaye tam di woote ab sursaut stratégique goo xam ne buñ ko deful, lambaay mën na ñaaw bu baax a baax, ndax crise ci boppam la ñu am ci finance publique yi. Te it coow li moom moo di dañoo tranché wul nag ci ñaari option yoo xam ne lii moo ñu mën a tàqale guute gi ñu nekk, mooy restructurer dette gi ngir retrouver marge yu manœuvre yi, wala it wéy di rembourser. Te xam ne it kon xoju budget moom ñaabar ñaabar tàbbi ci duñu tigi ko faw. Te naan ak lu mën a am, FMI moom dëdd nañu, joxuñu benn financement. Ñu wëlbatiku ci marché yoo xam ne xam nañ dëgg-dëgg ne condition ganuy lebee day cher ba jéggi dayo, te it kon day gën a yokk guuta Sénégal ci wàllu koom nga xam ne tàbbi nañ ci. Ma daana naan tension lii ñu nekk nii, mani la bun jëlul geneenuk yoon, lambaay ñaaw ci ñun. Waa Grand Place waxtu woowu naan man contre attaque de moom moo am ci défense ba jëm ci scandale bu ASER Intermac ga. Yéen kaay bi naan man déballage goo xam ne gu rëy la war na am 5 fan ci weeru mai gii, te kenn du ko def na ku dul collectif yu avocat yu AEPO Sénégal ak Intermac yi. Boobaak léegi kenn déggul ñu wax ci mbir mi, yeeyuñ ci yàbbiwuñ ci. Fas nañ yéene génn ci patt googee ci conférence de presse 5 mai gii, contre offensive goo xam ne dees na ci annoncé loo xam ne loxo mën naa dar gémmiñ à tout moment. Mbir yi mën a sàllal ñi ku leeral scandale bu ASER ak Intermac gi, ña nga xam ne ñooy défendre homme d'affaires bii di Seydou Kane. Yéen kaay bi naan man tension, ay révélation yu doy waar yoo xam ne dinañ ko teg ci argumentaire yu dara dul dindi, dees na ko indi ba maar de Italie. Ay relation contractuelle diggante partie prenante yi ñu leeral ko, chronologie contrat ASER yi ñu détaillé ko, leeral ñu am ko ci flux financier yi nga xam ne teey na xel, rawatina dëgg yi nga xam ne moo am ci 37 milliards yu ASER yi. Intermac ban rôle la am ci scandale gi? Révélation yi nga xam ne yépp yu technique lay doon te ñu ne ci woon pat. Yéen kaay bi naan maan ci lii lépp dees na ca ñëw. Yéen kaay bi des média bi naan maan ñaabar ñaabaril dem ci l'hôpital Gaspard Camara, kaas gaa nga mel ni tulleeg màlle. Gaaye nee nañ médecin chef ba daal daanaka ay ambition partisane la jël, privilégié leen, jël priorité sanitaire yi teg ca gannaaw. Ak lu mën a mbokk ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.